Waaye xoolal Seydi Xaaju Malik ak njaboot ga ko wër, boo leen xoolee di nga xam ni humu nujumu li muqtadian bi samaai abihim Seydi Xaaji Malik alladi huwa albadru duja alladi injilaau zalaami min ilmihi wa bi maarifatihi wa bi hudaahu wa bi taqwaahu wa bi ishaaratihi.
Allahu akbar.
Ah, injilaau zalaami moom Seydi Xaaji Malik Kon ki ñuy waxtaane tey kenn la ci ñeenti Maodo yi, mooy as Cheikh as Seydu Alxaaju Muhammad al Mansour.
radiyallahu taala.
Muy juróom.
Waaw.
Juróom yooyu nag bu ci nekk martaba la.
Juróomi tur yooyu.
Waaw.
Ah.
Maanaam juróomi tur yooyu bu ci nekk martaba la, te bi ko Seydu Xaaju Malik Mansour sole jot na ko sëkk. Xam nga Mansour la tudd. Mansour ismu mafool la, mooy ku ñu dimbali. Mansourun min indillaahi. Waaye Seydu Xaaji Malik Si
radiyallahu taala anhu.
Mansour turu yonent bi la, waaye dafa am xusuusiya bi ci Maodo am. Ci misaal rek, boo déggee Mansour ak foo ko mënti déggee, Seydu Xaaji Mansour wala sëñ Mansour, foo ko déggee ak fu mu doon, sa xel Tiwaawan lay dem.
Wallahi wallahi, dëgg la, dëgg wér.
Turu yonent bi nag siiw na fene, waaye Mouhamadul Mansour moom Seydu Xaaji Malik.
Wallahi.
Xam nga seen waa ji ak gis waa ji ak waa ji wan la boppam, hunaka farqun bayna ruyati wa rëyi wal iraa. Waaw, Seydul Xaaji Mouhamadul Mansour, Seyduna Muhammad moom la Seydul Xaaji Malik gis, mu wan Seydul Xaaji Malik fa raa maa raa. Waaw.
Raa maa raa.
Waaw, maa raa xaatima nubuwati inda zahri Seydina Muhammadin. Hunaka raa Seydul Xaaji Malik wa kaana maktuban fawqa alxaatima tawajjah xaytu chita fa innaka mansuuru. Waaw, fa tajalla min tilka ma tajalla lahu fa waqaa fi qalbihi ma waqaa wa fi xawaatirihi ma waqaa, fa qaala Cheikh Seydul Xaaji Mouhamadul Mansour samiyun li Muhammadin
sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moo tax yonent bi moo do gis ko, gis tampon ba fam nekk, wax na la ko ca téere ba, ca miimiya ba. Waaye lii li mu la wax ca téere ba, li mu gis ci téere yi la.
Li mu la wax ca téere ba, Ci téere yi la.
li mu gis ci téere yi la. Waaye li mu jëfandikoo ci Seydu Xaaji Mansour, li mu gis ci yonent bi la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Est-ce que
Waaw, xam na am na koo xam ne bu gàggee téere yi lay xool.
Dëgg la.
Am na koo xam ne bu gàggee waa ji lay woo.
Wallahi.
Bokkul.
Bokkuñ de.
Waaw, xam nga boo demee ci xaasiyatu safati, imam Malik
radiyallahu anhu,
imaamul mazhabi, téere ba nee na Malik ëmb nañ ko 3 ans lañ ko ëmb imam Malik.
Est-ce que
3 at.
Est-ce que
Bi ñu ko ëmbee ci pooj gi bi mu juddoo, dañ fee bind Malik xujjatullahi fil ardi. Malik amoon benn wujj, benn doom bàjjan bu ñu wax Abu Lays. Lu Malik àtte, Abu Lays ni ko déedéet. Am benn nit yàlla mazahib yi jaaxal ko, ah, kii wax na lii, kii wax na lii, te ku ci nekk am nga dalil ci yonent bi, man kii may gàgganti kan la? Mu tëdd guddi gis Seydina Muhammad Ni ko Malik ak Lays yaxtalifaani fi kulli masail.
sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi ni ko ida xtalafa fa alayka bi Malikin fa innahu waarisu ilmi wa imaamu daari hijrati. Waaw, man da ngay gis kuy sonn ci téere yi di rey boppam, fekk déedéet, am na koo xamante ni yataallamu min qibali rabbihi. Waaw, te walan tabluga walan takuna min al mutaallimina bi qibali rabbihi aw min qibali rabbihim illa an takuna min al muttaqina. Al muttaquuna muallimuhum humullah huwa allah.
Wallahi.
Seydu Xaaji Mansour nag, Seydu Xaaji Malik gis la mu gis ci Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Wax naa léegi li mu wax ci téere ba.
Waaw.
Hal zirru ajlata aw baydul xamaamati aw jumun fa qul fawqahu alqilaanu. Loolu téere yaa ko wax. Waaw, loolu téere yaa ko wax.
Loolu téere yaa ko wax.
Min bayni kitfayhi xaataamu nubuwa inda naahidi katfihi yusra bilaa wahami, moo doo ko wax.
Waaw, wallaahi.
من بين كتفي خاتم النبوة عند ناقض الكتف يسرى بلا وهم.
مصطفى من بين كتفيه خاتم النبوة عند ناقض الكتف اليسرى وهم.
Xaataamu nubuwwati. Inda katfihi lyusra. Bila wahami. Jërëjëf Sidi, dañuy nuyoo rek.
آهي وجزيا ينتبه عنا محمد المختار. سيد الحاج مالنا وحوله شعرات يا لناظيره في اختلاف كثير غير مقتدم.